تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
Daanaka ginnaaw bu ñu nuyoo sëñ Fadel ak sëñ Modou Mbow mi jiite mbooloo mi ak sëñ Bachir mi nga xam ne mooy bàyyi wala ci bàyyi mbooloo mi la, di nuyu sëñ Mourtada moom ci biir yëf yi la, di nuyu tamit soxna yi, di leen masawu. Daanaka ñun sunu wax ci fii wax waxaat rek la, ndaxte li ma fi dégg doy na sëkk, ndax bu dee jëf ji gis nañ ko, wane ngeen ko, bu dee luñ fi waroo xoon a wax di ko nett li mu wéyoo nit nettaliwaat ngeen ko. Kon fàttewu leen, te ñàkk fàtte googu moo tax taxawu leen ci jëf ji. Ñun tamit ñu ngi leen di sant bu baax ci li ngeen ñu ci boole, ndax am na Mourtada lu mu junj léegi loo xam ne wallaay bi ma ko sëñ Moussa moom sëñ Moustapha di wax matul 2 at, ma ne ko mais lu tax man de lii yaa ma ko wax. Ndeke kon ñun li ñuy def ak di ko sonn te gis ne sonnuñu ci mu yomb lool, ndeke day loo xam ne dañ ko waajal lool bari waaj defoon ba noppi pour ñun ñu di ko génne. Xam naa ci loolu dara ndax xam naa bu baax, mosuma sax xalaat ne def naa dara wala dara, waaye ci biir yëf yi ni muy demee xam naa ne am na lu ci rax. Bi ma Moussa waxee loolu ci laa nekkoon, te dégguma ko ci sëñ Mourtada, dégguma ci keneen, te ci sëñ Moussa moo ma ko wax ci kanam sëñ Mountakha. Kon yëf yi du ay du yëfi caaxaan. Li ngeen nekk ak li ngeen nekk di ci ko def mbir la moo xam ne lu ñuy defloo nit la. Mais nag wax ji mooy ki ñu koy defloo nag lan la war a, ban taxawaay la war a am ak fan la war a féetale boppam. Ginnaaw sant Yàlla rek nag. Sëñ Basiru ak yéen ñi nga xam ne yéenay mag ñi nga xam ne lépp fi la leen fekk, Yàlla na leen fi Yàlla gën a bàyyi. Ña fi nekkoon nag yéen it yàlla na leen Yàlla teral fa ñu nekk waxtu wu ne mu di ko dolli, ndax liggéey ba ñu def bañ nekkoon jeexagul ba tey, ndax fee moom la fa ne jëf joo fa mën a def te muy jëf ju baax te nangu ko waxtu wu ne dafay dolleeku. Kon yàlla na leen Yàlla dolli xéewal yooyu. Di xam le yi tamit ne ni ngeen ko waxee yi tamit ñëw bi li ma doon junj démb rek la, mësuñoo ñemee wax ne ab coono la, ndax coono moom dañ koy def waxtu wu ne. Liñ ciy dugal it loo xam ne tamit xëy na du sun sax yoon nekku ci, mooy coono di leen ko ci dawal xëy na, waaye dawal bi it ñeewant rek nag la, waaye ñun seen coono la yéen a koy defal seen bopp te yéen a xam la ngeen koy def tax ngeen koy def, te sañu leen ko bañ sax ndax dañ leen di defloo. Dafa am ku bëgg a liggéey ak ku ñuy liggéeyloo. Ku bëgg a liggéey moom saa bu ko neexee bàyyi, wante ki ñuy liggéey te ki koy liggéeyloo xam ki muy liggéeyloo, ndax day jël lépp loo xam ne ay qualité yi yow lay laaj, ay jumtuwaay ya nga xam ne moo laaj mu liggéeyloo ko, da koy jël, day xam ne ma nga ca loola mu soog caa nangu. Kon liggéey bi ngeen def metti na ci kaw ci ñi koy gis, waaye li defloo gi ñu leen ko def la te ki leen koy defloo di Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa la muy def lu ne Yàlla rek la. Loolu moo tax du ngeen ko yëg, waaye metti na ci kaw ñi ko gisee noonu. Jànkoonte ci jamono ji yi weesu nañ ko doon waxee, ñépp doon tiit, waaye seenug dogu ak seenug jëm ak seenu ngëm day mel na sax ñi nekk ci ñi fi nekkul sax ñoo leen gën a tiit. Loolu lépp li koy def mooy li ngeen nekk te nekkalee leen ci, te nekk loo leen ci. Mu mel ne kon amoon nañu xalaat ne ndax At mii ndax dana mën a nekk at yee, waaye lépp taxul yéen ngeen taxaw. Saa bu ne yéen a ngi di ko doon feeñal, di ko def na nga xam ne noonu ngeen ko xam ne li ngeen nekk sañu leen won ko ginnaaw. Lu metti metti ak du ngeen dee toog sax da ngeen ko def, ndax du seen yëf. Te ki leen ko dénk, Yàlla def na mu ngeen xam ko, waaye bu ngeen demoon ba bañ koo xamit, moom day taxaw ci seen kanam téye leen ca, te du ngeen ko sañ a bañ, ndax xam na qualité yi tax nit mën ko def. Kon ñun loolu foofu rek la ñu nekk ñun tam. Li ngeen ci soxla di ñu ci wax nañ ñëw ak yooyu yëpp, man maa gën a xam ne du ñun ngeen ñoo leen yitteel. Da ngeen ñoo dimbale ñun tamit ngir bëgg xam ne li ci suñ biir du lenn lu dul bëgg, bëgg, bëgg dag dara. Bëgg dara nag boo ko defee ba noppi te ka la koy defal bu noppee mel na da nga caa doon dara, wala mu mel na lépp da ko teg ci sa loxo ne la joxaat ma ci te moom moo la ko jox. Defe naa ne loolu boo dul nit mën ngaa dem ba am jafe-jafe, waaye Yàlla dimbale nañ buñ dul nit it am na wat goo xam ne moom kenn mënuñu faa nax. Te loolu mooy mbirum Sëñ Tuubaa, ak te mbirum Sëñ Tuubaa buñ ko waxee nag mooy di jëm ci Yàlla. Barab yii nag muy fii muy feneen ci àddina bi tam sosoo ci Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Murtala lu muy def ci Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi Yàllaa ko yónni, kon yëf yi guddul. Ndaxte nañ ko daan waxe bu yàgg rek, waxtu wu ne taarix, histoire, ndax ba ma démb maa ngi leen koy junj ne leen ay 8000 kaamil ak yëf ngeen di ko jàng ci àddina bii, ku ne xam ne loolu man moo ŋànk àddina. Te fii diggante réew yi ak li tax ñuy wax lu bari ñu di ko bàyyi xel ci guerre yi di am. Russe moo nekkoon Xaysar, moo yilifoon àddina bi lu bare. Rome gi ak yëpp, Xaysar Rome sax lañ daan wax, dana am loo xam bokk na ci. Ba léegi am na lu bokkoon ci Russe. Kon suñ demee ba àddina ñuy gis histoire, ay guerre di am, guerre mondiale, Russie ñoo ko gagné, ndax ñoo rey Hitler, te Hitler juif la. Kon suñu demee ba àddina bi doxaat, lii amoon dem ci fan ci at yi, Yàlla na ci Yàlla musal. Te la ko sabab lépp ci doomu aadama rek la, ndax Yàlla moom amul benn lenn lu mu bëgg a def da koy def. Amul du def, wutul plan, wutul toog di xaar di ci diisoo ak kenn, defalu ko étude di ko jàngat naan bu ma ko defee fii ne lay am, amu ci, day wax mu am rek na am. Kooku nag mbiram dafa mat a bàyyi xel. Kon sunu Yàlla dimbalee ba yéen ngeen tege ci yoon woo xam ne da ngeen cee tegu, waaye ñu tegaat leen ci nag, parce que yoon wi tege ci kat di dem yombul. Mën nga cee tege ba defe na yaa ci ne, ñu fexe ba teggi la ci, wala ñooy wutal la as ñal la ne la fee gën a gaaw, nga tegge fa réer. Wante nag ki nga xam ne moo ci taxaw jël ko, nekk ci, ngeen nekkal ko ci seen taxawaay. Li ci gën a yéeme mooy yéen sax am na noonu sax la war a demee nag, bu leen ko xam, bu leen ko sax jéem a xam, ndaxte du lu yomb. Moo tax ñun tamit saa buñ ngeen ne soxlaa wala jàpp ne lu ñuy ragal rek waxtu wu ne rek mooy fitna ju jóge ci noonu. Li may wax te Mourtala di ko nettali, dama ko wax Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa di suñ kilifa toog, waaye nag li ma ci gën a yéem moom xam na, xam nga ne bu ma toogee ci kanamam ne ko du ma def nangam, te merewuma, xam na la may wax ne dëgg, xam na la ci biir, waaye waxuma ko pour wax. Dafa am mission boo xam ne kenn ku ne yow lañ koy wax loo. Waaw, xëy na xamee na noonu. Am na ñoo xam ne lu bari waruñu leen, waruñu caa bokk. Waaw, ndax du seen yëf. Démb maa ngi koy junj fee. Bu ma masaan toog ci barab, gisuma lu dul taalibe yi ñoom ñu seen biir ñuy defante la ñuy laaj ak la ñuy sëf di ko def ci liggéey. Ma gis koo xam ne da caa dugg, yor mbuusam, ku ne mu jàkk taxaw ci sa wet. Li ma ci gën a yéem, bu taxawee ci sa wet, yow doo xool sax kii kan la, la ci sa poos ngay génn rek defal ko ca. Mu yomb lool, te mën naa am sax loola rekk ca nekk. Ma ne leen, jàpp leen ne ku yorum raxasu, kenn ku ne mu dëkk la nga raxasu ba sa loxo set, mu jàll ca ka ca des ba laxasu ma ñuul kuk.
Nga ne ko téere naan joxoo ko ku ko mën a segg. Loola ci dal yaa ko teg sa bopp. Loolu lu mbir yi di demee. Man su may expliquer ci Sëñ Muntaxa, xam naa, am na lu ma ci xam. Kon dugg yàpp du dara, waaye moom ba saa bu ma ko gisee la may wax ak moom du waxi kii de. Moo tax xam na du ma wax ak moom waxi daanukat, moom du wax ak man waxi daanukat. Waaw, ndax ku Yàlla may la. Man sax Yàlla def na loolu, kon du léegi. Kon nag lii ngeen nekk sax leen ci. Ñun lépp la ñuy liggéey, Yàlla jox nañu ay fàgguteef yoo xam ne duñ ca sonn. Waaw, duñ ca sonn. Sunu ko sañoon lu ngeen di def fii te bëgg nañ ko sax, ndax dañ koy def ci leneen te defu nañ ko kenn de, defuñu ko it pour nit xam ko wala gis ko. Amuñu problème mu njistal, ndax njistal dafa perte. Ñàkk sa yëf ba noppi am ca bàkkaar boole ci, defe naa loolu ñàkk fayda la. Waaye nag léeg-léeg nga def dara pour soññee, ndax am na ñoo xam ne ci nit la ñuy xool. Waaw, loolu moo tax liggéey bi tamit bu soobee Yàlla ni ñuy jàppe ci yeneen yi, luñ ci tàmbali rek dinañ ci def lu ñu mën. Ndax la ñuy def fee, wax naa leen ko démb, du waxu dara, waxu feeñ wala déedéet. Danoo Yàlla moo, ndax bu ñu lay defloo il faut ñu te nga gëm ko. Waaye nag du def du calcul. Li may wax ne calcul ci diine amul, conviction la, diine gëm-gëm la. Damay wax ne Yàlla sax ñun day lim ñu wax ñu dañ koy def, dañ koy def. Ëllëg nag moo xam te fayantoog moom, moo xam lu mu ci digal naa leen dugal àjjana ak dana leen def leen yooyu, kooku affaire am la. Ñun li ñu seq ak moom daal digal nañu, def nañu te jàpp nañ ne sequt ak ñun ak pay. Lu mel noonu moom lañ jàpp ne kon liggéey yi yéen itam na ngeen nekk foofu. Sëñ Tuubaa diggam Yàlla yombul. Man dama naan dama jaaxal na ma, ndax man te Yàlla ku la ko bëgg yombloo da lay indil jafe-jafe. Mbirum yombul. Gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy bëgg a dem mu tiit naan sama ginnaaw. Sëñ Tuubaa may gis muy ñaanal Yonent bi naa ko salli ala Muhammadin hatta la tabqa sala, hatta la yabqa salaam, hatta ma ne waaw lan moo xew, hatta la tabqa rahma. Jullit ci Yonent bi, yërëmal Yonent ba mu jeex, ba loolu réen mën a jeex, mucc jeex. Ma ne waaw ñii lii ban façon wax la? Kon la muy wax xam na ne Yàlla la nekk ci moom, kenn rëyul ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne da ngay julli ci moom sallallahu alayhi wasallam, dañ lay sanctionné sax buñ ne boo ko wax tuddee te julli woo ci moom. Mais te julli ak ñaan rek la, lu mu ko waroon a doy bu doon lu baax dina doy. Kon Yàlla dafa bëgg nit xam ne mooy Yàlla, kenn rëyut ci moom. Kon li leen Sëñ Tuubaa wan, lu ngeen mën a def nañ def leen ko rek te génn ca. Man monsieur loolu ma gis na ngeen di ko doxee moo ma yéem. Xëy na sax du ngeen ko mën a xamee noonu. Waaye nag bu fekkee dafa am ku leen guidé te dogu woon ci ba egg foofu, mooy li nga doon junj loolu, al azm boobu nga xam ne détermination la ci nit. Sëñ Tuubaa looloo ko jàllale. Yonent yi li ñuy bari bari amu ci ñeent rek lañu. Mais lu tax mooy dem ba egg fa nga xam ne boo fa eggoo nit ñu ne la gàcc ngalaama, nga ne nag damay puus jàllaat, te loolee mën la caa fekk. Mais loolu bariwul. Ak ngëm a koy maye, ak jom, ak fit, ak doylu, ak qualité yu bari. Loolu moo tax bariwuñu woon. Ñu ci bari saalit nañu wala ñu wax dem dellu nangam wala loolu. Sëñ Tuubaa tamit noonu la, ñëm fi nekkaloon ñëpp a ko naw. Ànd ak nit jiitu nga respecté leen, ñu jiitu la nga topp ci seen ginnaaw. Ñuy dox nga xam ne yow rus nga wala am nga teg yi ne doo jékki-jékki rocci leen daw dem jiitu leen, doo ko def. Non, na nga mën a def te itam xëy na nañuy doxe bëgg nga yow lu gën a gaaw. Mais nga xit ci biir benn menn màndig moo xam ne ba nga ne tegg sa tànk rek ñàngoor sax mën na loo fa la fekk. Nga topp loola ba xuus ba jékki-jékki fite foo xam ne ma nga ca kanam. Mais ñooñu duñ la yeb, duñ la xeeb. Moo tax mboolem ñu baax ñu nekkaloon dañ ko naw, parce que naw ñu ko pour iñaane ko, naw ñu ko pour defe ne da leen a xeeb. Dañu ko naw ndaxte la mu def wala ba mu am ba def ko. Loolu moo tax lu baax yombul. Nit ki bu la jiitoo ci lu baax, bàyyi ko, xamal ne fa mu jaar ak la mu def, Yàlla ndimbalu Yàlla leen. Mais nag foog mu dugal ci la nga xam ne mooy jom ja ak ngëm ga ak la mu ëmb lépp. Kon loolu mooy seen li leen Yàlla defal fii, lépp lu ngeen ci nas.
Yàlla na ko Yàlla eggale. Ñaan nag nit da ko war di def, parce que Yàlla kenn du ko ñaaj. Waaw, koo dégg mu naan dama ko ñaaj Yàlla, lii dama kii, dafay góox say lex wol daal di ne Yàlla def na ko, day nax boppam rek. Yàlla kenn mënu ko ñaaj. Da ngay ñaan bu baax, sarxu sax, bu ko defee, bu ko neexee baax na, bu ko neexul mu baax. Waaw, loolu mooy mbiram, mais mbiram kenn du ko sànjaaf. Boo gisee waxi Sëñ Tuubaa ni muy ñaane Yàlla ak ni muy bindee, da ngay xam ne kii kat moom duggul ci sànjaafoo ko di laay def ak am naa ci man ak man ak, duggul ci loolu, ndax Yàlla moom Yàlla la. Kon nag nii ngeen di doxee noonu rek la. Ku leen nax ci dara wàllu matériel, jox ma dara, jox ma dara, jox leen ko, bu leen jox te jox ko te def ko ngir Yàlla. Yéen jeex pare pare ngeen ci loolu. La jëles nag moom mooy responsabilité am la. Waaw, loolu moom duñ ci am benn kii. Boo ko defee nag loolu, ñu sant bu baax soxna yi, ndax mook ñëw gi yéen a nekk. Ñoom itam wax naa ko démb, fu ngeen nekk ñu nekk fa, te loolu moo leen di dimbale. Waaw, ndaxte bari na lu bari lu ñuy def loo xam ne ñoom ñii ñooy wax ne li ngeen ci def ñoom defuñu ko ci, ñoo koy wax. Loolu nag na ngeen ci góorgóorlu, nekk ci ak li ngeen war a nekk, topp ci seeni kilifa, topp ci nekk ci lu baax, sàmm Yàlla, sàmm leen, sàmm seen njaboot. Ni nga ko waxee tamit sëñ Fallou, mooy xale yi nañ ci taxaw ñuy jàng, ndax baax na fi, ndax lii sëñ bi Mourtala di nettali te sëñ bi waxoon ko itam kat, da ngay jaar ci yoon wa, fexe ba fàggu wala jéem a nos ñoo xam ne ëllëg ki si biir, ndax ni nga ko waxee léegi, nga xam ne yéen jàpp ngeen ne ay mag ngeen, yi fi amul retraite, wante su ngeen demee ba ay ndaw nekk ci seen wet, la ngeen waroon def yépp ñu di leen ko defal. Loolu mooy doxinu àdduna, loolu mooy doxin wi, ndaxte lu war a wéy da nga koy teg fi nga ko war a teg. Moo tax xale yi nañ leen jàngal, yar leen ci diine, yar leen ci sunu jikko, yar leen ci sunu doxin. Bu ko defee diggante su tuuti da ngeen di toog fekke lépp, te Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, Yàlla na ko Yàlla def ñu fekke lépp. Kon nag xale yi nga xam ne ñoo nekk ci seen ginnaaw bi wuutu leen, ñoom itam Yàlla na leen Yàlla sàmm, ngeen góorgóorlu, ndax yëf yi du nguur, kee jiitu ka ca des ak jiitu, loolu ci diine amu ci. Diine amul, wax naa leen ne responsabilité la, du pouvoir. Kuñ ne jiitu nga, jàppal ne dañ laa yan, bul geestu. Boo nekkee nag di geestoo ko yan bi attan naa ko, naa ko jàppe sama benn loxo du kii la ak yëpp, fakkas la ngay def daanu, te gën dara gënta nekk gàcce ñu yan la nga daanu. Loolu moom dara jaru ko. Waaw, te li koy waral nag mooy gis ci gis sa bopp. Waaw, gis defe na dara nga ca, waaye boo jàppee ne yow kat jeex na, bu ñu la toppee bu ñu la toppul daal, ña nga xam ne ñoo nekk ci sa ginnaaw, ki jiitu bu mu xool ginnaawam, na dem rek nekk ci la mu war a nekk. Bu ko defee dañ koy topp. Waaye bu dee gestu yow ñëwoog, yeex ngaa ñëw ak yow foo nekkoon nag dugg nga fii, da koy tardeel rek. Boo demee te nekk ci li nga war a nekk rek, ñëpp dañ la topp. Waaw, loolu nag moo ci nekk. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, di leen sant. Saa buñ tolloo ci liggéey bi ak luñ ci tàmbali rek, nañ ñu ko yëgal, wax ko sëñ Mourtada, ko defee ñu kii, ndax kenn yëf yi kenn defalul kenn dara. Waaw, ñun xam nañ ci dara, ndax dañuy def loo xam ne ñun lañ cay def, nañ koy defee, da ngay dem ba defe na sax ndax mbaa ndokk bi nga xam ne ñun bokkuñu ci ñiy xaar Yàlla naan la dana la fay ëllëg, yooyu Yàlla kooku affaire am la. Waaye bu fekkoonte ne da nga koy xaar, da nga naan mbaadu daf la koy fay léegi sax far, ndax loo def tey balaa ëllëg boo ci góor defee tuuti mu joxaat la lu ko ëpp, ba mujj da nga naan mais mbaa du man sax lii Yàlla daf ma ko bëgg a fay, donte sax yow xaaroo. Moo tax ñun damuy wax ne ñu xaaruñu Yàlla, la muy wax moo koy fay, moo ko waxal boppam, la muy def ëllëg moo koy defal boppam. Waaye kooku affaire am la, parce que sequt ak nun kenn fayante ko gi tamit moo ko wax, waaye nun fayante ko nu ko moom nanu may kàttan ñuy def dara rek te jëmmam tax, te Yàlla na ko defal ci barke Sëñ Touba. Loolu rek la, loolu rek la. Te loolu Sëñ Touba nu ko moo teg yoon woowu. Lii ngeen di def te di ci def guddeeg bëccëg, ku la ne ñaari dërëm, ku la ne nangam nga doo ko xool, doo def dara, ñu defee ne dof nga, léeg-léeg ñu defee ne sax da ngaa kii. Loolu bu fekkente ne doo xam nga yow, te yow am na ñoo xam ne sax boo leen taxawoon laaj leen loo leen laaj lu ñu jox gën lañ sax, te yow bu ñu la ko defee doo ko def, nga defee ne kooku gënu la, nga defee ne kooku gënu laa gëm Yàlla, gënu laa am xam fam jëm. Fa bu boobaa da ngay nax sa bopp rek. Kon loolu rek moo ci nekk, ñu ngi ci seen wet saa bu li loolu yoon wi tamit loolu rek la. Dañoo jàpp ne waxoon naa démb ne ñu wàññe ko nii, du ñemewuñu ne dañoo sonn, parce que xam naa ndax dañoo sonn moom dafa wóorul ci noonu. Bari na lu ñuy def loo xam ne suñu âge Mën na caa, mën na ko bañ a mën, mais am na ñoo xam ne noo leen mën a jur sax te mënuñu ko. Kon est-ce que bu ñu duggee ci naan dañoo sonn ak dañoo dugg fi, Yàlla duñu far ne ah kon ginnaaw li génn na ci far toog leen, jaru ko. Kon kay loolu bu leen ci am nga def ba mënatoo rek, wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Loolu mooy wax ji. Bu ko defee nag ñu sant leen bu baax a baax, te xam ne loolu rek moo tax wàññi bi itam waxoon junj naa ci dara démb, ndax dëkk yi noonu la doon demee. Boo nee dañuy dem ci dëkk, da nga leen di yërëm ne xëy na nañ limité ñuy dem, nga dem limité ko booy dem, waaye bala ngaa toog foofu nit ñu bari fekk la fa. Te bu ñëwee la leen fa indi woon duñ ko xalaat, ña leen ñañ fekk si lañ jàpp ne ñoo leen fa indi, daal di jël lépp yan leen ko. Fu may dëkk ak joxoo ma néeg ak dugal ma fii, tey yow indi wu la fa. Te lépp dañ naan ki ñun ko ñoo ko waral. Ma ne nag loolu nag nañ ci jéem a seet sàkk pexe. Ginnaaw mënuñu ci dara, wax nañu guddi wax bëccëg, te aayul sax ndax ñi koy def ñoom seen Yàlla rek lañ koy def. Waaye nag nit it nag lan lam lu mu la ne loo ko yan mu yanu ko, nga defe ne lu ne attan na ko, mais te bu daanoo nga wàcc ko fa. Loolu tamit sëñ bi nag, te nag bari na ñoo xam ne dañ lay yan yan boo xam ne fakkastalu képp, boo demee boo ko defee ñëw waññee ko daw wàcc la fa, ndax defee ne da ngay daan te doo jóg. Loolu nag sëñ bi nag bu ko dee def nag nit day wax, day am loo xam ne moo koy lijjantil boppam. Waaw, kon jërë ngeen jëf soxna yi, jërë ngeen jëf, Yàlla na leen Yàlla sàmm yéen itam.
Taal leen seen loxo te wax amin yéen ñëpp.
Am na bu ñu waxaale woon ba ñu wax leen 100 000 francs, waaye dafa mujj am ñu leen ginnaaw jënd ko def ko leneen. Ñu sax nga ñaanal leen. Sëñ Ibrahima Sylla mooy jëwriñ. Amiin. Soxna Joor bi fa la jógee.
Amiin. Kenn ku ne na ci fas li mu bëgg.
Lu ngeen bëgg fas leen ko. Léegi da ngeen di yëkkati.
إني أخاطب النصارى طرا في أرضهم لمالك مضطرا. تيانا بأنني لله عبد قديم لرسول الله، وأنني ما زلت ذا تبرئ من كل من بالكفر ذا تجرؤ، ولا أداهن ذوي التنصر، إن شاء يمون بالتبصر. سبحانه ربا إليه ألتجي، ومنه تفريج الكروب أرتجي. أكرم به ربا يقود ما يريد، من المنى لمن من الخلق يريد. شكرته وأشهد أشكره ولي فؤادي ولذاني أذكر أهبدوا بدين الإسلام موحدا لو مع إسلامي وتشهد لي بخولي محا يوما جميع العالمين جمعا. الله ربي ظاهرا وباطنا، حيث أكون راحلا أو خاتنا. والمصطفى وسيلتي إليه صلى بتسليم على علي جملة الخلق زادوا اليوم في هذا المجرمون لوم بكون الدارين عبد الله خديم حبل إن حبد الله محب كل مسلم ومسلمة، محر كل مجرم ومجرمة. كتبته أحمد ذا صلاتي على النبي الله صلاتي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.
والحمد لله رب العالمين ببركة Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa.
Rahmatullah, noo ngi leen di nuyaat fi ñu leen baaxoo nuyoo, muy fii ci kër Serigne Touba ci Pontevico ci Italie. Xam ngeen ne tey le 9 juin, démb ak bërki démb doonoon bis yu am solo, muy le 7 bi di ginnaaw bi nga xam ne Touba Vision ànd ak sunu caméraman ak jëwriñ ñu ànd di liggéey, muy Serigne Khadim mi nga xam ne moo ñëwal boppam, ndax ñor gu ko liggéey bi ñor, ak sëñ Ablaye Sey. Jële woon nañu dikku sëriñ bi ci aéroport Malpensa, consul bi gàttandu ko ak jëwriñ daay sëñ Modou Mbow ak sëñ Fallou Mbacké imam. Ginnaaw bi nga xam ne Yàlla dogal na ñëw na jaar ci kër gi ñu ziyaare ko. Démb nag moo doon bis bi nga xam ne moo doon ñaar fukkeelu jataay ak ñett, muy bis ñu njëkk a jagleel Serigne Touba Khadimu Rasoul ci suufu Italie, ñu koy wax le 8 juin, di boo xam ne mboolem koo xamante ni ab jullit nga ci àdduna yaa ngi koy bégee, ndax ndamal lislaam la, ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko sàkk woon ci maire bi nga xam ne démb jël na kàddu, muy Faustino Gatta. Mu wax ne li nga xamoon ne moo taxoon mu ñaan bis bi kat Yàlla defal na ko ci, ndax ba ci njëkkoon mooy sabab ba mooy Sénégalais yi daje ak seen i mbokk, ñu gisante namanti ko, waaye daje ak seen i kilifay diine ak seen i kilifay aada. Ñaareel ba mooy ñu mën a fexe ba tasaare njàng, waaye topp li nga xam ne mooy njàngaleem Cheikh Amadou Bamba Khadimu Moustapha. Nee na jàpp na ne am nañ ci lu kawe njort. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Bi ñu xëyee ci suba gi, sëriñ bi dem na ak janoo ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité dëkk bi, muy Sindaco Alessandra, waxtaan ak moom, weccoo ay kaddu ci teewaayu ambassadeur Abdoulaye Seck ak son excellence le consul général ki nga xam ne mooy Lamine Diouf ak kilifa yu am solo ak waa jamia bi. Ñu weccante ay kaddu yu am solo. Bokk na ci waxtaan woowu li nga xam ne moo ne sama ginnaaw, muy doju xeer woo xam ne nii sëñ Mouhamadou Mountakha Mourtada moo ko tegoon ajjuma 3 fan ci weeru juin, 6 fan ci weeru juin 2003, muy lu am solo, lu symbolique. Sakku nañu mu jàppale leen lépp loo xamante ni tamit wàllu aadi réew mi wala loi bi bañu ko ba ñu mën a taxawal fii li nga xam ne mooy masjid. Ndax Sëñ Tuubaa kat dafa ñaanoon ne waj'al buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man la yakunu sajida. Kon fu taalibe ne rek war na faa mën a sakku barab boo xam ne fa lay jaamoo Yàlla. Bu ñu fa jógee weccoo ay kaddu, ci la ñu delsi daal di dem nag ci salle bi nga xam ne fi lañ doon defee ndaje mi, muy saalu Pala Giorgi bu Montichiari. Foofu ba ñu àggee, kilifa yu am solo ñëwaat nañ fa. Gouvernement bi yónnee fa ñëm fa yónnee waatoon délégation bu am solo, monsieur Abdou Karim Fofana, muy ministre chargé du suivi du plan Sénégal émergent, son excellence l'ambassadeur du Sénégal presso il Quirinale, sëñ Abdoulaye Seck, ak ki nga xam ne mooy consul général Lamine Diouf, ak soxna Aïda Sougou, conseil économique social environnemental, Serigne Bassirou Diakhaté ak sëñ Cheikh Mbacké, solution bu mairie Touba. Fekk nañ fa ay kilifa réew mi yu am solo yoo xam ne jël nañ fa ay kaddu weccoonte ko ak sëriñ bi, rawatina kii di Faustino Gatta, muy maire bi nga xam ne moo defoon bis boobu, waaye ak ñi nga xam ne ñoo toogaloon kër Labbe fii ci Brescia, ñu am gisin wu rafet. Waaye la ci gën a am solo te gën a yéeme mooy sëñ Ablaye danoo wax ne ki nga xam ne moo joxoon bis dafa wax ne adduna bi day topp njàngaleem Serigne Touba, bu ñu ko defee amul benn obstacle, benn ndëgg sërëx bu mën a tekk suñu kanam ba mën caa dal. Kon loolu dafay wane ndamul l'islam. Serigne Touba lenu deful lenn lu dul yeesal message prophétique, muy wax lil Moustapha nawaytu maa yujaddidu sunnatahul ghara wa inni ahmadu. Waaye loolu dafay romb frontière Sénégal, ndax inni uxaatibu nasara turra fii ardihim li maliki mutarra teel xaw bi anna lillahi abdun xadimu li rasulillahi. Ci la ñu weccoo ay kaddu, sëriñ bi yeewi leen, xamal leen ni day sunu nekk fii day dañoo bëgg a xam ne dunda sunu diine, waaye itam respecté lu waay réew mi, waaye tamit dañoo bëgg, bëgguñu rek doon ab peuple boo xam ne dañuy ñëw rek di tàllal suñu loxo di laaj. Déedéet, dañoo bëgg a bokk ci li développé réew mi, ndax boo fa nekkee am réew, boo fa nekkee am fa jàmm di fa liggéey, war nga lépp loo xam ne luy doxal réew ma la nga bokk ca, waaye lépp lu réew ma sarti réew ma di bañ nga bañ caa jaar. Ci loolu la leen sëriñ bi tàggoo ñu dem. Sëriñ bi des nag ak bokki taalibe yi, muy jamia bi ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñëwoon ci bis, jóge ci fu ne nag, jóge France, jóge Espagne, jóge Angleterre. Sëriñ bi waxtaan ak ñoom, dénk leen li nga xam ne mooy seen taxawaay ci réew mi, fàttali leen li nga xam ne moo leen fi andi, rawatina muy immigré Sénégal yi, muy liggéey ak jaamu Yàlla, waaye fexe ba kenn du yab yoonu murid ci seen taxawaay wala ci seen melokaan. Ci loolu nag ci la ñuy tàggoo ak sëriñ bi, mu ñaanal mbooloo mi, ñu yeewee ko, di ñaan Yàlla fekk ko ay at yu bari. Tey jii itam bi nu ñëwee fii ci kër Sëriñ Touba gi, sëriñ bi ñëwaat na fi, saafontewaat ak jëwriñ yi, gën leen a xamal ne liggéey Sëriñ Touba bi kenn du ci dara. Sëriñ Touba ab liggéeyal bu muy liggéeyal Yàlla, ku suñu borom taw feexal nag ba nga bokk ci, war ngaa sant Yàlla. Waaye nañu xam ne kenn moomu ko, liggéeyub Yàlla la, liggéeyub lislaam la. Kon di message bu am solo, un message fort. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, Serigne Ablaye Seye moo noon ci caméra bi ak Serigne Khadim. Ndeysaan, liggéey bi ñor ko ba mu jóge Sénégal ñëw. Noo ngi sant mboolem waa Aka Pontevico njabate ne ñu ngi seqal sunu naata ñu seqal liggéey, muy sëñ Gora Sylla ak ñi ñu àndal ñëpp. Di sant waa jàmm bi, di leen jox rendez-vous incha Allahu rabbi ci beneen jamono. Di leen sant, di leen gërëm. Lii nag moom la leen Touba Vision, la télévision qui suit les enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba, andi loon. Questo è quello che è stato raccolto, quello che è stato ripreso da Touba Visione qui in Italia. Non mi posso permettere di finire senza dire qualcosa in italiano. Dobbiamo credere a una cosa, che le nostre diversità culturali o religiose devono essere una forza unificatrice di tolleranza, di perdono e di condivisione, ma non una fonte di farci la guerra, di pregiudizi oppure di diffidenza, perché la pace prima di essere tra le persone deve essere tra le religioni. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, yàlla na Yàlla fayal Serigne Touba, Serigne Mountakha yàgg fi loolu te ànd ak wér, Serigne Mamor yàgg fi, yàgg ñu fay fekk. Seen mbokkam taalibe El Hadj Cheikh Mbacke Mbuub, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.